Léegi combat yi mag taxaw na instant bi, dañ koy njëkkee si Gouye Gui Reug Reug, noo gisee combat boobu?
Waaw, mais Gouye Gui Reug Reug, waaw, mais combat bu neex la, ah, combat bu Sénégal yëpp di xaar, xam nga, combat bu neex la quoi. Waaw, di ñaan Yàlla combat boobu que le meilleur gagne rek, ah, mais combat bu neex la de, parce que Reug Reug benn étoile montant la boo xam day jëm ci kaw, Gouye Gui mu ngi ci kaw, mais nag am na combat, Gouye Gui am na combat boo xam ni combat bu metti la. Waaw, parce que Reug Reug mbirum mbapat la et puis moo gën a compétir, mais nag buñ fàtte ni làmbu mbapat ak làmbu dóor bokkul tamit. Gars yi bu ñuy jaawale loolu quoi. Combat bu neex la daal, ñu ngi ñaan Yàlla combat bi ñëw, Yàlla may leen wér, après que le meilleur gagne quoi.
Léegi kii nag, combat Boy Niang Tapha Tine.
Waaw, combat Boy Niang Tapha Tine combat bu neex la que ni xam nga comme li ñëw ci combat bi rek mooy ñëwaat, parce que Boy Niang liggéey na, xam nga, ba fekk ci leen Tapha Tine poids lourd la, xam nga. Boy Niang lu mën a liggéey na ko liggéey, parce que am na combat, parce que combat poids lourd la, te yaa ngi gis combat bi mu jógee bii passé moog Lac de Guiers am ci ay jafe-jafe yu métti, moo tax na liggéeyaat, xam ni la amoon ci combat bi mooy amaat. Combat bu métti la daal, xam nga, combat moom Yàlla leen Yàlla may wér, comme li wax ci combat bi rek, après que le meilleur gagne. Non, loolu moom du ci dara, loolu moom du ci dara, ça dépend ci liggéey bi rek, parce que masse ak yooyu noonu moom amul njëriñ quoi. Ñoom ñaar ñëpp buñ liggéey li ñu war a liggéey, duñ ëppante doole, ah, duñ ëppante doole. Non, non, mën nañ bañ ëppante doole, non, non, parce que Sénégal dañuy jaawale gudd rëy ak masse, bokkul, déedéet. Non, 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 loolu moom man gëmu loolu. Waaw, ñoom ñaar ça dépend, xeex yi ñuy xeex bokkul quoi, parce que Tapha Tine mbër la moom tamit, bala moo dóor day kor quoi, day kor. Boy Niang am na ay déplacement gauche droite, ñoom ñaar seen xeex bokkul quoi. Ñoom ñaar ku ñëpp ku nekk xeex am na fu muy avantage si yow. Keneen Boy Niang am na dóor déplacé, Tapha Tine am na jàpp. Ñoom ñaar ñëpp ku ne da ngay piège sa morom ba ku ne am li nga bëgg quoi. Waaw, Boy Niang li ko arrangé mooy mobile quoi ci combat bi. Waaw, mobile quoi, mobile moom yaramam quoi, nga xam te bi dina mën a dugg di génn quoi. Si waay. Waaw, Tapha Tine moom na liggéey doole rek, liggéey doole et puis contact lu bëree bëri. Waaw, na contact lu bëree bëri tamit. Non, na contact parce que bëri la quoi, bëri moom da ngay contact jaxasoo quoi, coriace. Bu la nee kaay ñu bëri ngeen bëri, bu la nee kaay ñu xeex ngeen xeex. Moo tax na contact lu bëri way. Waaw. Balla, waaw, boobu tamit combat bu neex la, parce que combat revanche la, parce que Bombardier moo daanoon Balla Gaye, Balla Gaye dafa war a ñëw pour jël revanche, xam nga. Kon combat bi da koy jaral, xam nga. Waaw, combat bu métti la de, te Bombardier tamit xam nga mooy loolu. Ndaanaan la et puis champion la tamit, te du xale ci làmb quoi, doo koo xamante ni da nga ñëw repiéger ko jàll. Moo tax combat bu métti la tamit. Waaw, que le meilleur gagne. Waaw, mais comme li ma la wax rek, que ñoom ñaar ñi bu ñu liggéeyee mënuñu ëppante doole, parce que góor moom bu demee bay pèse 100 kilos rek déjà ëpp ko doole yombul. Waaw, te Balla Gaye ndaanaan làmb la, Bombardier tamit ndaanaan làmb la, ñoom ñaar ñëpp ay champion lan, ñoom ñaar ñëpp ku nekk téye na roi des arènes. Waaw, kon du man mi may toog di xelal Balla Gaye wala may xelal Bombardier. Ay combat yi neex la. Waaw, di ñaanal ñoom ñaar. Waaw. Moo tax man la ñoom ñaar ñëpp ay champion lan, ñoom ñaar ñëpp ku nekk téye na roi des arènes bi, xam nga. Moo tax ñoom ñaar ñëpp ku nekk di nga xam li la war def, ku ne xam nga li la war, ku ne xam nga li la war.
Dama seeti benn kii, xaw ma kan la, kii la, nu mu tudd sax, fàtte naa tur bi sax. Dama ko seeti, mu ne Bombardier amul benn mbër bu tax, benn mbër bu war a bëre moom ci jiite ngaasam bi, war a bëre ba daal waroo taxaw ci jiite ngaasam moom daa xam nga si loolu.
Waaw, mais ça dépend rek, ça dépend rek, parce que mën nga ñëw piéger ko, li mu bëgg nga fekk ji ko ci, bu la ci wuyusee nga am faneen foo jaar, parce que làmb xel rek, xel mooy bëre. Mën nga jàppanteeg moom face à face ci biir xeex bi, nga def li nga bëgg a def. Waaw, nga naq ko ci biir xeex bi, mais bul jàpp ni mbër mi lii lay def rek nga daw lool, fekk ji ko ci lool, bu lii nga jum ko daan ko dem sa yoon. Yooyu yëpp mën naa nekk ci làmb, yooyu yëpp ay pièges làmb la. Ëm lak, waaw, ñoom ñaar xamante ne nag, xam nga ñaar ñu bëre ñaari yoon dañuy xamante quoi, ñoom ñaar. Waaw, ñoom ñaar xamante nañ. Moo tax ñoom ñaar, comme li ma waxoon ci combat bi lay wax rek, ku ne xam nga li la war ci combat bi, ku ne xam nga li nga war a liggéey, parce que ñaari góor moom bu ne runkum daje ni waa runkum daje, ku ne sa ku morom dal la, Kenn wulu yàpp sa morom, ñoom ñaar yoo xamante nañ quoi, waaw. Ku war a def? Ah mais Lac moo war a def parce que ba ma kii Eumeu Sène moo ko daanoon. Kon moo war a gën a bëgg, moom moo war a ñëw daana, moom moo war a ñëw daan ni damay daana. Mais est-ce que Eumeu Sène dina ko ci bàyyi? Parce que Eumeu Sène ci defar lu jógee, ah du nangoo daanu daanuwaat tamit. Moo tax combat bu métti la, ah di leen ñaanal jàmm wér ñoom, xam nga, que le meilleur gagne.
Ñooñu ñi nga combat yi fi tudd yëpp, combat yi tudd yëpp, kan nga ci am ñu si ñooñu kan nga ci gën a am envie bëri?
Waaw, parce que li naan borom biriku mbagg boo xool xar xool bi magasin nga ciy fekk. Tey su ma sañoon tey dama sama combat Balla Gaye day taxaw, sama combat Eumeu Sène day taxaw, ma bëree ak ñoom. Moo tax ñoom ñëpp damay rêvé bëree ak ñoom, waaye pour yegg au sommet, ah parce que nit ku ne kuy ñaan ku ne bëgg nga dem ba yegg ci kaw a kaw ba téye couronne bi comme ñëpp ni ko ñëpp téye, te loolu laa bëgg tamit. Te pour nga téye ko tamit faa nga bëree ñooñ. Kon damay julli di ñaan bëree ak ñoom si, parce que dama bëgg a nekk champion comme ñëpp. Parce que dama jógee tundu làmbu, làmbu demoon fay fa muy tund jandeer, Abdourahmane Ndiaye fa la nekk fa, xam nga ma war fa delloo làmbu. Yàlla may suturaal nag ba léegi ku tudd làmb di ko tudd jandeer, parce que am na loo fa def gaa, mais dama bëgg làmb tamit gën fa dekkiwaat. Waaw, ma dem samay rakk ñëw, mooy loolu noonu vraiment waaye.
Ñu ngi combat bi tey bokk na combat bi sekk Modou Ama, ñëpp la am ngeen combat.
Waaw, combat boobu moom li ma la ci wax rek, di ñaan Yàlla suñu borom mi dara teewul mooy ñu si ndam quoi. Parce que nit moom lépp lu muy dugg ci àdduna rek day ñaan Yàlla ndam, parce que Yàlla moo yor ndam. Man damay ñaan Yàlla suñu borom, xam nga, Yàlla defal ñu ndam, Yàlla na Yàlla may ndam ci combat boobu quoi vraiment. Man loolu laay ñaan tamit bala waaye. Waaw, moo tax Yàlla na Yàlla may ndam rek. Am nañ combat, am nañ adversaire, yaa ngi dégg, mais man sañ naa ñaan Yàlla suñu borom mi nga xam te ne mooy may ndam. Waaw, mais dañuy ñaan Yàlla rek, teewul ñu li ñu war a def lépp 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 dinañ ko def, mais dañuy ñaan Yàlla na Yàlla may ndam, suturaal ñu, ñu daan Ama jël bu seddu ci nekkaat ci leneen. Waaw, Yàlla na ko Yàlla may rek, te gëm nañ ko, ñu ngi koy liggéey. Li nga xam te ni mooy daan, waxuma la Ama, mooy daan Ama daan ñeneen. Ñu ngi ci liggéey bi, ci la ñuy xëy, ci la ñuy gont, yaa ngi dégg. Kon Yàlla na Yàlla may ndam rek. Ñoo ngi entraîné bu baax, chaque jour ñoo ngi entraîné bu baax a baax a baax, parce que mooy suñu liggéey, mooy suñu lépp. Dañu bàyyi suñu activité yëpp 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 ngir làmb yu baree bare dañ ko bàyyi. Doon dañu ci yeneen business, mooy tey comme fi ñu fekk nii, xam nga, muy pro auto, di ñaan Yàlla suñu borom mu defi jaamu, xam nga, ba li nga xam tamit ci la ñuy liggéey nii muy location auto, xam nga, assurance yëpp, Yàlla suñu borom jëmale ko kanam ba affaire yi gën a dox saawaan baawaan quoi tamit vraiment ah.
Am na 8 ans, 8 ans si ginnaaw. 8 ans si ginnaaw, loolu metti ko, mu lay topp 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 pendant 8 ans, foo jaar mu jaar, foo jaar mu jaar, ba tey mënu bëre ak yow, loolu.
Mais nga bëri mbër 8 ans ci ginnaaw, man gëwma lool, parce que Ama ak Modou Lo ay morom lan rek. Bi ñuy bëree mbapat, ñoom ñaar benn génération la, ay xale la, ñoom ñëpp ñoo maasee, ñoo defandoo lépp. Donte kii làmb mooy doxee noonu, dañoo bëree, Modou Lo njëkk a génn rek. Comprendre nga, Yàlla suñu borom mooy dimbali nit, xam nga, mu génn, xam nga, ñu fekkante waat ci kaw, ay morom lan. Mais bu leen def seen bopp que ni ay xale ak mag wala kii, déedéet. Ñoom ñaar ay naataango lan, ay morom lan. Waa kenn du ëpp doole sa morom, kon ñoom ñaar reyante la. Mais man nag, comme man Yàlla suñu borom, damay ñaan Yàlla, man Yàlla defal ñu su ndam, may Modou Lo ndam bu set wecc wecc ci kaw Ama. Man loolu laay ñaan quoi vraiment waaye.
Ñu ñëwee seen kaw quoi, ñu leen ñu c'est-à-dire li ma bëgg wax mooy ñu leen maanaam ñu leen toppee topp leen.
Non, du question topp, du question topp. Ñun ñoo mbapatandoo, ñun ñëpp. Man Modou Lo ñoo mbapatandoo, Ama ñoo mbapatandoo, yaa ngi dégg. Affaire bi da ngay dem rek la Yàlla àdduna sport yëpp noonu la demee. Ñii dañuy dem ñii nii. Équipe nationale tey boo xoolee, mais Sadio Mané moom ñëpp ñoo yem rek, mais Sadio Mané fi ñu koy dégg dégg fa yeneen joueurs yi. Waaw, mais ay morom lan. Mais bu leen xool naan ay kii fi mu jaar mu jaar fa, déedéet. Noonu la rek, benn génération la rek. Ñii dañoo dem, ñii xaar rek. Mais ñi xaar rek dañuy dem ba fekk ñu waat ñee rek. Mais bu leen jaawale naan ay mag ak rakk, déedéet. Amul ci làmb jooju de. Man loolu laa ci bañ a dégg. Xaar ko kan ni amul benn làmb ko war a jaaxal ci àddunaam fi mu toll nii. Parce que bëri naa mbër bu ne. Bis bu dul bisu lii ci làmb bëri na ko. Miin na bés, xam na li ko làmb jaral, xam na fi ko làmb di yóbbu. Man amul dara lu ma koy conseillé ci làmb parce que xam na lépp. Waaw. Li mu war a def xam na ko ci combat bu noonu, li koy xaar xam na ko. Parce que li mu yor la ñëpp bëgg. Bul fàtte ni moom mooy couronne, mooy roi des arènes, mbër yëpp mooy seen kilifa. Xam na li mu war a def, xam na li koy xaar.
Gars yi bëri na ni Modou sooy bëri ak moom bu ko may temps mu réfléchir.
Waaw, yooyu yëpp ay détails la rek. Yooyu yëpp ay wax la rek. Ay bu ko may mu xalaatoo. Loolu ba du suulee yéen ñaar ci géew ba la yaay xam nooy gérer.
Kon looy wax.
Yooyu yëpp ay wax làmb la rek. Waaw, bu ñu tëjee barrière yi moom bari bu soufflé, yéen ñaar bu la neexee ba doxal ci kawam, xool ba nga la nga fa fekk ak lu la cay fekk. Waaw, na def loolu, xool la ko cay fekk ak lu mu cay jëlee. Ah, na def rek. Loolu la ko gars yi conseillé, na def loolu, xool ba xam.
Non kay, aussi moom noonu lay bëree.
Waaw, na def loolu waaw, bu mu ci teggi dara nag, na def loolu, xool ba xam.
Léegi moo tax loolu nar a def léegi.
Mais na def loolu, ñun li ñuy ku yóodu sa xët, li ñu war a liggéey ñu ngi koy liggéey ah.
Yéen ba léegi yéen a ngi koy liggéey. Ñu ne Modou Lo combat bi gën a yàgg rek sa daan dara.
Waaw, mais ñun daal ñu ngi liggéey combat bi, mooy loolu, ñu ngi liggéey di xaar, xam nga, comme ni ñu doon liggéeyee, parce que ñun miin nañ bis, xam na ni ñuy liggéeyee, mooy loolu ah, waaw.
Bii passé ngeen demoon Espagne ko moom yaa ñun ñëpp ñu groupe boo demoon. Est-ce que ngeen defaat noonu wala?
Waaw, ça dépend lu mu laaj, parce que làmb moom bu ñu ko jëlee, staff bi ñooy toog waxtaan, après staff bi lu ñu décide rek, après ñun loolu la ñuy def quoi, ouais.
Combat bi poids am na ci solo, poids Modou yokk poids.
Waaw, mais comme naataango la, ça dépend rek ci liggéey bi ah, parce que dañ ciy nekk rek, dañuy liggéey rek, parce que mooy suñu lépp, dañuy liggéey rek ah, lu ñu ci am jël, mais en tout cas nañ am doole ju baax rek, waaw, doole bu wóor, waaw.
Gars yi nañ fi ñu bëri am na doole de.
Si, am na doole kay, waaw, am na doole bu baax a baax, mais ñun tamit ah, ñun amuñu doole ah.
Non, man fii laa nekk su ma ci amaana nga ma ne leen wax mun naa ko wax léegi.
Ah.
Ñu koy waxee sax doole bu ñu def ko, macha Allah, loolu kenn warante ko si combat bi, vraiment yaa mbër yu am doole la. Léegi li ma bëgg a wax mooy am benn question yi sama xel dafa demaat par rapport ak Modou Ama bi, question bay dem quoi. Voilà, léegi xeex bi ñu ma tànk yi ñu teg loolu tamit loo gis foofu la jàngee foofu yow Ama lu mu jiital?
Non, man li jënduma sax li muy jël vraiment, parce que combat boobu li ma lay wax mënu ma ci analyse, man analyse ma ci combat bu de. Yeneen combat yi ma laaj mën naa ci analyse, wax naa ci li ma ci sama xalaat, mais combat bi combat la bu ñuy liggéey, ñu ngi ciy xaar. Amul lenn lu ma ci mën a wax naan ay combat bi kii li muy teg ak yooyu, non non. Yeneen combat yi moom sama yoon nekku ci, wax naa la ci, mais combat bi sama yoon dajee nekk, amul lu ma la ci wax. Nan ñaan, li ma la ci wax mooy ñaan Yàlla suñu borom sutura, Yàlla defal ñu jàmm, bu combat bi taxawee Yàlla may ñu si ndam bu set wicc.
Mais laay combat bi si
Man loolu laay ñaan vraiment, waaye kese waaye.
loolu kese nga si mën a wax. Ah, mais xeex bi dañ ci wax de moom, xeex bi gëm nga foofu la ñuy jeex.
Jërul lu ma la ci wax de, li ma la ci wax wax naa la ci, Yàlla na Yàlla may ndam quoi, waaw, loolu laa la ci wax.
C'est-à-dire man xeex bi maanaam mu Modou Lo moo gën a am position bu baax parce que kay droite la jiital, moom gauche la jiital.
Waaw, yéen a ngi seetaan, yow yaa ngi seetaan combat bi kay, yow loolu man nga ci tontu, yow loolu man nga ci tontu, yaa ngi seetaan kay, xam nga Modou Lo li muy bëre, xam nga Ama li muy bëre, waaw, jërul ay leeral, jërul tontu,
Ci ay leen ko toll.
waaw.
Waaw, kon baax na. Léegi laay waxal sa gars yi ñu abonné sa supporter yi ak supporter yi koy bi.
Waaw, na gaa yëpp abonné ah, site bi 4 appuis ah, site bu neex la, képp ku bëgg làmb am information làmb yu leer, boo amee ne site bi xam nga di nga am information yu naturel, xam lépp loo bëgg a xam ci làmb, et puis xam lépp loo bëgg a xam sa mbër tamit, parce que site bu am solo tamit, yaakaar naa àdduna bi léegi diaspora bi yëpp moom la ñuy suivre quoi, vraiment waaye.
France ak États-Unis ak Argentine fépp.
Waaw, ñëpp moom la ñuy suivre, loo bëgg a xam rek après boo ko tapé di nga ko xam, kon abonné leen ko quoi waaye.
Waaw, ñëpp ñu. Mais loolu lay wax supporter yi.
Waaw, di wax ci ba tey di leen jox rendez-vous rek, xam nga ne kan ñu yokku ñaan, xam nga yokku lépp, xam dañoo war a tooyalaat ngemb bi, bégalaat leen, bégal waa Parcelles, bégal sama waa dëkk, waa Kër Sega, nam nañ combat trop, parce que chaque jour boo yaa ngi may combat yi kañ la, combat yi kañ la, mais nan ñaan Yàlla, xam nga Yàlla suñu borom suturaal. Di sant gars yi, xam nga ñuy jàpp ci affaire yi, waa Pro Auto, di dem sama waa dëkk, di sant waa dëkk bi yëpp, sama boy yi, xam nga, di sant sama benn copain Pape Dieng, ñoom Birama, xam nga, di sant waa Tundu Jante, ñoom Moussa Sow, Thierno Moussa Sow, benn bayax Zal Mbaye, xam nga ñi nga xam ne dañu may jàppale ñëpp ñëpp ñëpp, maa leen ñu bëggee, xam nga sama tonton Mass Touré, ñoom ñëpp daal maa leen bëgg daal. Dugg Parcelles fii, ñoom Père Ba, Ibulaay, gaa yëpp daal maa leen bëgg, macha Allah. Waaw, Père ñu ko sama papa la, ko sama xarit la, maa ngi koy ñaanal jàmm rek laa koy ñaanal ko ak wér, vraiment oui, nit ku baax la.
Jaajëfatee champion.
Jaajëf, kontaan nañ.